Merci. Alors, autre chose bu ñuy waxtaanee bokk na ci mbirum Mouhamed Dieng, borom 1xBet, l'ex DG boobu du moins. Mohamed Dieng daa dinay wax ni accusation yi ci kawam nekkul leen lu leen moo di benn entreprise de diabolisation mûrement orchestrée. Moom noonu la ko jàpp, dafa jàpp daal nit ñi te du koy diaboliser ci accusation yi teg ci kawam. Ñii itam li nga xamante ne mu daal nekk bi lépp rapport CENTIF ba sax ñu daal di koy transmettre au parquet financier ci li nga xamante ne si moo di mbirum LONASE. Dañ ko toppee moo daal nekk mbirum blanchiment de capitaux à hauteur de 3 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Alors Mohamed Dieng, Cheikh, ay mbiram ndax nga ko jàngate? En tout cas génn na, wedd na li nga xamante ni si moo di tuuma.
Ah, moom de dafa am fit quoi. Mohamed Dieng, li lay won ne ba tey dafa am lébu ci àdduna bi, dafa am lobby ci Sénégal mooy. Comme waxam ñu ngi koy gis ci presse bi.
Dafa am lobby.
Te jàppal ni nañ wax moom mooy kan quoi. Man dama foog ne Mohamed Dieng, c'est une personne imaginaire wala une personne de fiction dans le film quoi. Man loolu laa jàpp. Waratul woon wax ay waxam doon luy fës ci média ca la ma jàpp. Xam nga lu tax? Mun na bañ a tooñ, mun na bañ a tooñ de. Mais problème bi mooy vice bi am, une vice procédurale daf ci am au début de l'affaire. Nit pour man bu fekkee àq ak yelleef ci doomu aadama, yow da nga ko respecté. Yaa ngi may comprendre? Nga dégg ne yow de, yow yaa sàkku mbon jubal, maanaam yow yaa ne, maanaam yow yaa doon def lu bon di ci oo nit muy Lat Diop. Nga dem woo ko ci ba pare bañ ne yow yaay le corrupteur, moom mooy le corrompu, ñëw wala ba ci kanam bàyyi la nga dem. Instant mu ngi extérieur, Lat Diop mu ngi des ci kaso bi. Ay avocat bu waxoon nañ dañuy def conférence de presse, je sais pas ndax tenir nañ ab déet. Mais nga gis ne chaque jour ki nga xamante ne mu ngi kaso moo la ëpp espoir ak courage. Chaque jour mu ngi wax ne kaay ñuy débat, buñ débatwee dootoo wax parce que la nga may tuumaal du dëgg. Yow nga tëdd ca France, xaw ma États-Unis wala Canada, toog di yónnee say texte, journaliste yi di la tasar. Yow ñi may woo ñëw ci terrain bi affronter ak la réalité. Parce que des fois deux concepts dafa am: l'aveu est la mère des preuves. Am nañu ko gëm, am nañu ko gëmut. Mais sur ce cas précis dama jàpp ne enquête yi jarul juy xóotal. Gis nga vrai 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 enquête yi dañ lay xool ci kanam, xool di nga coupable. Te nag na ma Yàlla da baal, gis nga jeu de hasard yi nii, ku ci jub amut. Xam nga jubadi du weesu ñu ne la yow sa revenu mooy 1 million virgule. Mais biñ saytoo 3 milliards virgule 8 millions mooy yow sa patrimoine.
Tout à fait.
Maanaam Diomaye ci lim ñu woon, Ousmane Sonko ci lim ñu woon, boo boolee seen alal, kii nii ñuy mbubb nii moo leen ëpp xaalis.
Foofu.
Yaa ngi comprendre? 3 milliards. Waaw, mais Ousmane Sonko daf non, Ousmane Sonko xam nga comme Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Wala buñ
Jàpp naa ne boo leen natee maanaam ci jikko war nañ mën a doon benn, ci alal war nañ mën a doon benn.
Ba ay mën nañu àndandoo te duñ bokk, mën nañu àndandoo te duñ bokk jikko, mën nañu àndandoo te duñ bokk jikko.
Bu dee gëm na ne mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ah non, Diomaye ak Sonko ñoo bokk jikko.
Gëwma lool de.
Lu tax gëmoo?
Man daal en tout cas Madiambal laa gëm ba keroog may gis la leen.
Ci lan?
Continue.
Ci lan?
Ci lu wax ci Sonko. Madiambal laa gëm ba keroog may gis la leen, xanaa am naa ci droit. Continue.
Yaa ngi may dégg? Ma tax bala laa jàpp. Dama jàpp ne man nit ci àdduna, ah, wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee ne maanaam dañ la inculpé ci leen, gis nga gàcce rek. Est-ce que xam nga ne nit bu fekkee nitu gàcce nga rek, wax dëgg neex Yàlla, bés boo xamante ne maanaam gàcce boobu rek dëggal nga ko ci yow rek, mot na ci yow kaso. Mais moom c'est-à-dire mu ngi ci kaso boo xamante ne instant yi pour man waratul xaar sax di xaar ay jugement définitif. De un, yaa ngi tuumal ay doomu jàmbur yoo xam ne ñu ngi leen tudd. Lan mooy yow de Ngoné Saliou ci ay kiiwu CENTIF? Damay laaj.
Ah, mais bu dee xaritam la nag, bu dee xaritu Mouhamed Dieng la nag, te dama ko doon séddalee 100 000 100 000 yi ci tabaski bi,
Ah waa léegi waaw, ay 100 000 100 000 100 000.
gisoo ko?
Mu ko gis naa ko vidéo, c'est un vidéo qui est tellement flagrant.
Waaw waay.
Ma ne léegi yow exemple, man kenn du ma gënee noonu ci àdduna. Ñu dugg ci benn bataille boo xam ne comme da nga gëm ne yow yaa ma ëpp koppar, man maay xeex di xeex, ñu may nappaajee ci réseaux sociaux yi, yow nga toog Canada maanaam di lekk say ginaar, man ma toog fii sama crédibilité yàqu, man maa doon wàcce sur le terrain, xaalis dama ko jaral.
Non non.
Moom moo war a nekk nit xam ne wax dëgg neex Yàlla yàq naa ay avenir doomu aadama, parce que faites attention, du moom kese de, parce que c'est rare ngay gis à partir de 1 milliard ci ab ay procès wala yu ni mel wala accusation de présumé nga ciy dégg benn nit. Parce que CENTIF des fois loolu la li gën a garaaw ci CENTIF, ñoom dañuy xool say transaction bancaire fi ñuy jaar. Te doo ma wax ne ki nga xamante ne moom mooy comment dire Mouhamed Dieng, doo ma wax ne mosut a jël 5000 lancé ko ab nit.
Wala lancé ko ab jabaram wala ab dëkkandoom. Après ñooñu ñëpp nga xamante ne dootuñ tëdd nelaw, te yow xam nga ne lii mooy xew, maanaam man maa tooñ, est-ce que doo ñëw ne justice? Parce que en justice tey boo ñëwee yombal li nga xamante ne mooy lañ lay toppee. Peine yi dañ koy réduire.
Tout à fait.
Te xamul ne nu muy gën a yàggale mbir mi, moom muy gën a lor boppam. Te am na ñoo xamante ne xam nañ ne Mouhamed mii nii ñàkkut moo tooñ, te moom ci boppam ñooñu mayu leen jàmm parce que dootuñu tëdd nelaw.
Ah ouais.
Ngoone Saliou démb fii yaa ko fi vaar, ku dégg muy wax day xam ne kii tëj na boppam ci xel, donte nag emprisonnement yéene wuñ ko.
Ah ouais.
Kan moo ko yóbbee? Waa jii nii.
Elle avait tellement peur, ah.
Waaw. Léegi Mohamed Mohamed Jom.
Wax ji gaaw na, wax ji metti na, avec beaucoup de pression.
Voilà, Mohamed moo waroon doon nitu jom. Waaw.
Ah ouais.
Xoolal loolu.
Mu ngi noonu.
Xam nga loolu dafa grave bu fekkee elle a supprimé toutes les vidéos. Loolu c'est une infraction.
Mais mënoon na ko fi bàyyi rek, on va voir. Ñun xam nañ lépp déjà, Sénégal xam nañ lépp déjà.
Mais nag gis nga vidéo bi fi am 10 vues, jàppal ne deux yi gardé nañ ko.
Ah ouais.
Képp koo xamante ne maanaam nit ñi xam nañ ne ci réew mi nga dugal vidéo retiré ko, da ngay nax sa bopp, parce que am na ñu la sopp ñoo xamante ne bëgguñu la woon yàq de, mais dañ koy télécharger pour di ko déglu. Enquête yooyu mun nañ dem parce que les cyberpatrouilleurs là ki lay gën a suivre chaque jour dañ koy xam. Yow boo defee benn vidéo dugal ko, génneewaat ko, Ngoone Saliou exemple, wala keneen def noonu, ñoom dañuy xool ci ñi lay gën a suivre, parce que ñoom seen xarañteef weesu na foofu. Bu ñu xoolee ki lay gën a suivre, mun nañ dem ba bette ko ne ko trëmpay jàpp ko. Après xool ndax yow yor na say vidéo.
Tout à fait.
Mohamed nag, pour ma jeexal ci moom, moom moo xam nga moom moo war a gën a am jom ci mbir mi. Jom du weesu boo natee sa carrière, na tak carrière Lat Diop moo la gën ci réew mi ci doxit. Fukki mbër, fukki joueur, fukki woykat, fukki théâtre kat, boo leen joxoñoon maanaam photo Lat Diop ak kii nga xamante ne ñu tànn, kii la ñuy tànn. L'autre la Lat Diop lañ xam, moom moo doon def social ci nit ñi. Lat Diop man moom lañ gënoon xam, moom lañ doon tuddee, moom moo doon def ngir Yàlla tax. Mohamed nag, première fois nga dégg turam rek mooy que ne génn naa man maa doon corrompre diw. Nit boo doon naan sàngar sax nga rus ci Yàlla wala yonent bi di ko nëbb. Mais di def ñaawteef di ko fësal, moom Mohamed Dieng. Ah, yow tamit dañu xoolaat affaire
Ba pare jàpp ñaam mujjul fenn. Ma ne ba pare mujjul fenn.
Dafa yéex.
Comme si que ni Mohamed Dieng li mu def dafa neex quoi.
Ah, loolu la, mais nag bul kii de, xam nga lobby moom mu ngi partout. Làmba ji daa am lobby. Waaw, làmba ji daa am lobby.
Yàlla baax na.
Waaw, sport bi am lobby, fépp am lobby, politique bi am lobby. Mais daal saa waay, nañ ko teg ci yoon quoi, xam ne moom mu mun a firi nit ñi quoi.
Doy na waar de. Alors Cheikh, ñu wax ci, on termine avec mbirum, ah non, des na ñaari point yu ñu war a waxtaane.
mën a firi
Nekkoon RFM. Yaakaar naa animateur la woon, si je me trompe pas. Te ñu mujj te mu amoon ay problème RTS, RFM ak El Hadj Assane Gueye. Ba sax ñu daal woon koy suspendre. Après bu ginnaaw bu delluwaat na yaakaar naa, mais dafa mujjee toogaat këram. Gis na ay coow yu bari fa xewoon, peut-être que ni bu jàppoon ni moom dafa faral projet bi moo tax ñu teg ko ay injuste nangam ak nangam. Xam nga rek, ku am problème moom bu ñu waxee rek nga ne di nga faral Ousmane Sonko moo tax ñu bëgg laa jëlee foofu noonu, alors que mën na am ce n'était pas le fond du problème. Mais actuellement jigéen moom El Malick dañ daan déggante tout le temps avant El Malick di nekk président assemblée, mais depuis buñ ko falee ba tey bu ko woowee du ko jot, déggatu ko, xamatu ci lu mu nekk. Ci daal démb vide na son sac, craché na son venin, il a dit ses quatre vérités sur le pouvoir. Wala day xaar PCA wala.
Du am dara. Sidaat du am de, moo la gën a xam ne du am.
Lu tax?
Aji.
Jàpp na ci.
Aji, nañ bàyyi caaxaan.
Jàpp na ci xeex bi de, war na ci mën a am de.
Sidaat yëfu booy lay def. Xam nga amoon na émission bu tuddoon Temps Booy RFM. Yëfu booy lay def, émission boobu lay génte di def ba tey, te xamul ne jamono ji weesu na loolu. Aji, Pastef boo leen di lebal xamal mooy lan. Booy teg ci seen loxo dara xamal mooy lan. Ñoom mun nañu warante seen biir, warante seen biir, yàqante seen biir, mais boo leen xamul ñëw populisme tax la ba nga bàyyi fa nga doon liggéeyee, muy télé boo xam ne moo tax ñépp xam la ci àdduna bi. Nga def ko arme ngir 10 personne xam nañ ci commune bi kan mooy Sidaat, nga bëgg a jël yàkkal ko Pastef. Après ñoom am nañ seen jikko bopp, xam nañ nu ñuy defee. Ku miin Pastef ñu war la du événement. Ña ko miinul moom nag dafa wàlle yaan si ci mbir mi, xamuloon ne mbir mi. Bugguma tudd meew, mais géewu dëmm nag ko gars yi di tuddee, maanaam showbiz la quoi en fait.
Yow Pastef nga tudde showbiz.
Dañuy showbiz, showbiz du weesu aju. Te d'abord Sidaat, xam nga lan laa koy conseillé? Mooy la boroom xam-xam ba wax, maanaam jantu nattu bu la tiimee da ngay dugg ci néegu muñ, xam ne Yàlla mooy maye quoi. Nattu moo ko jàpp instant yi.
Tout à fait.
Léegi nattu boobu nga xamante ne moom moo ko jàpp, na muñ, naan ndox, xam ne ñam ko séqal la.
Jaruñu ko.
Xam nañ ne def na ci projet bi, nangu nañu ko. Xam nañ ne da doon defar, xamoon nañ ne am na jabar, am doom, mais nangu bàyyi liggéeyam ngir Pastef. Léegi ban payoor nga ciy xaar? Yow yaa ko doon def, kenn joxu la lem ne maanaam, c'est-à-dire c'est une leçon pour képp koo xamante ne yaa ngi défendre Pastef.
Ah ouais.
Lépp loo ci fekk nga sañ ko assumer. Mais xoolal ñam doon àndal fii RFM ba tey ñu ngi belli ci réew mi.
Ah
Même mooy dox ci site internet yi di kalaame, di pleurnicher, di naan ay dañ maa tooñ, maa ngi woo di sa moromu góor. Yow ñu tabb ko ci troisième institution du pays, yow ngay des ci ginnaawam nga ndax maa ngi koy woo jotuma ko. Yow dinañ bokk ci kër, aw ma ci yow accès, di génne naan maanaam téléphone, maanaam jotuma ko téléphone, du ma ko defalal benn góor.
Ah non non.
Mais nag lépp moo ko jaraloon.
Ah ouais.
Ñamu defaral ndoor maanaam animation, ñu fay ci xaalis bu bëri, nga dem ba doon un Sidath national. Ñëw yàkkal ko ay homme politique yoo xamante ne dañuy yàq sa carrière. Dootuñ la déglu, dootoo am crédibilité.
Tekkiwuñu dara.
Booy wax dañ la naan puusal. Yow yaa reporter yi ak man ñi, ñun ñoo toll niveau, ñun ak ñoom Sidath, ñun ñooy game instant yi. Mais ñam àndaloon ay directeur u rajo lañ, ay ñoom Ahmed Aïdara yoo xam ne defuñu fi tous sax. Yaa ngi dégg ñu leen naan yóbbu nañ ko Set Africa pour mu doon ab directeur. Xam comprendre, mais moom la mu def daa garaaw. Pastef, Amadou Chérif Diouf, ministre d'État des Sénégalais de l'extérieur. Canada, liggéeyu Canada, xam nga damay wax ñett yi. Sama rakk moo ma koy wax, mu ne ma ginaar moo dàq ci lekk yi, kos moo dàq ci solo yi, mais réew yi yëpp li fi gën mooy Canada.
Tout à fait.
Amadou Chérif Diouf Canada la ne woon, démissionné ngir Pastef. Xam nga lu ko ca fekk? Teral nañ ko, jox nañ ko poste, moom mooy diriger le ministre d'État des Sénégalais de l'extérieur. Parce que seen biir la woon. Xam nga risque la ñu ne la diw Canada la ne woon, bàyyi na liggéeyam, ay mbokkam yépp ne kii daa waaj a def Sonko lay topp, mais xamoon na lii moo ko ciy fekk. Bii gañ bii perte la. Yàlla moo dagal nag si daal ci boppam dafa teggi maanaam natt boo xamante ne këll bu deful dara na muñ bu mu xaar PCA moom daal nañ ko yóbbu ci Azura rek mu bàyyi quoi.
Moom Sidath.
Ah, na bay.
Non, Sidath boo ko dégg loolu de.
Non, Sidath du am waay.
Non, Sidath dafa bëgg di dégg waa pouvoir bi, di waxtaan ak ñoom, nam daan doxee ak ñoom.
Sidath daa am benn émission, waa ji wax ko ne ko: "Sidath, maa ngi lay nuyu." 5 ans la def émission, mu ne maa ngi si jàmm, naka tur bi? Waa ji ne ko maa ngi lebal tur bi, mu ne ko lebal naa la ko avec plaisir. Moom moo ko waxoon. Na lebal ñii lii avec plaisir, xam ne Yàlla mooy maye quoi, jaru ko te dañ ko ci yab aussi.
Ah ouais.
Waaw, parce que si yi koy tàllal micro pour muy wax, yow mënuma instant yi ñaar yi man li ma gëmoon ci Sidath day na la wax dëgg ne Yàlla. Est-ce que newul dañ koo sëriñ wala mu dëgg liggéeyu jàmbur?
Kenn sëriñ ko.
Non, dañ ko sëriñ. Sidath nekkul de. Billaahi, li ma xoolee kanam bi, ah, nit kenn du ko gisee, mais pour man nekkul Sidath.
Sidath daa mere gaay rek, waaye kenn def ko dara.
Waaw, mais man nangu naa nga mere APR, xam nga dafa ñëw doon yàq APR.
Non, APR wala Pastef?
Non, APR la doon yàq. Youssou Ndour la doon yàq ñëpp ay aji lan moo ma mën a jaral ci àdduna ba man ëllëg politique tax maax yow suñu corps de métier bi ñu ciy ñaawoo quoi.
Vraiment.
Moom animateur
nga yàq sa patron quoi, ku lay fay salaire, nga di ko yàq ci zéro.
Ñàkk xam rek mooy nit woon la yoon bi, yow nga dem ba ci biir gas kàmb. Sam papa li mu wax nee na ma fa ngay wutee lem bu sa noon xam, parce que dafay maanaam dafay utee lem su ba pare def fa ay neefare nga yàqu. Daa am ñu lay won yoon bi ba noppi bëgg la yàqal. Te aji xam nga lan laa gëm Sidath ci boppam, xam nga lan lañ doon xaar ci moom? Du politique quoi, wax dëgg la Yàlla. Dañu waroon di toog naan ah, kenn bis de mer na ndax Sidath nee na tegul kasetam ci RFM, muy indi coow soo bis ci wàllu musique. Wala Waly nekk, Waly nee na Sidath du teg ay musique am yooyu, noonu lañ ko doon xaar. Mais ci wàllum politique, gars yi ñoo la ëpp bagage intellectuel. Yow buñ la waree di nga mer, te ñoom boo leen waree dañ koy assumer. Gars yi loolu lañ ko ëpp, parce que am na ñoo xam ne ñoo ko gën a sonn ci projet bi fop te yoruñu tous, joxuñ leen dara. Waaw, man loolu laa ci gëm.
Mu ngi noonu, merci. Alors on termine avec mbirum mbër mi.